أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Mbokk yi, ñoo ngi yéen ci téere bi ñuy wax an naxul waadix, mooy naxu bu leer bi. Naxu nag lu ko tax a jóg mooy daf lay jàngal na ngay maas, naka ngay def ba maas mujj baat yi. Ñaari boroom xam-xam yi ñoo ko taalif, mooy Mustapha Amin ak Ali Jarim. Ku njëkk taalif naxu moom mi ngi tudd Abul Aswad Addu Ali. Lan moo tax mu taalif ko? Ndax Imaam Ali radiyallahu ala anhu dafa doon dox ba si kanam, dégg benn waay buy jàng ba ex laay bi, mu ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi, fekk wa rasuluhu la waroon wax, mu yàq-yàq bu rëy. Bu waxee anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi, lu muy tekki mooy Yàlla set na si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak si bokkaalikat yi. Mu nekk yàq bu rëy. Amar Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu mu xam ne lii suñ ko bàyyee ni arab dana yàqu, mu digle pour ñu defar naxu. Léegi Abul Aswad Addu Ali bind xuruf latfi, indil ko Imaam Ali radiyallahu anhu. Léegi Imaam Ali liir ko, mu ne ko: ma ahsana hada naxwu alladi naxawtuhu, ana lan moo gën a rafet jubluwaay bi nga jublu? Léegi gaa yi si leen jëlee tur boobu, tuddee ko naxu. Naxu nag wax nañ naka ngay def maas mujj baati la lay jàngal. Lu mu lay njëkk jàngal mooy aljumlatul mufiida, wax ju am njëriñ. Wax ju am njëriñ la lay njëkk jàngal, ndax maas bala moo am fokk wax am. Jumlatu mufiida nag ñu koy wax kalaam si yeneen téere di ko wax jumlatu mufiida. Jumlatu mufiida ak kalaam fokk ñeent charte yi dajee si, te mooy lafzu, murakkab, mufiid, bil wadd. Lafzu mooy na nekk kàddu bu am xaraf ijji. Kon bu nekkee kàddu rek te amul xaraf ijji, nekk jumlatu mufiida. Bu amee xaraf ijji te amul kàddu, nekkul jumlatu mufiida. Su ma bindee si kayit ma ne jaa Muhammadun, kon loolu am na njëriñ waaye amul kàddu, moo tax nekk jumlatu mufiida. Su ma junjee dara nga xam lu ma wax, comprendre ko, loolu a nekk jumlatu am na njëriñ waaye nekk jumlatu mufiida ndax amul kàddu. Kon foog jumlatu mufiida foog mu nekk lafz, mooy mu am baat mu am kàddu bu am xaraf iji. Ñaareel bi mooy foog mu nekk murakkab, mu toggaloo ci ñaari baat wala ëpp ñaari baat jëm kaw. Comme ma ne jaa Muhammad, jaa dikk na, Muhammad Muhammad, loolu am na njëriñ, jumlatu mufiida la. Waaye wala ma ne daxala dugg na, Muhammad Muhammad ilal fasli, ci classe bi, loolu ñeent baat la waaye am na njëriñ. Kon foog mu toggaloo ci ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat jëm kaw. Mufiid foog mu nekk lu am njëriñ. Kon lu ngay wax foog mu nekk lu am njëriñ. Waaye boo ne Daawud wa Musa wa Isa, loolu rek ëpp na ñett, ëpp na ñaari baat waaye amul njëriñ. Kon loolu du nekk jumlatu mufiida. Foog mu nekk jumlatu mufiida, foog mu nekk lu am njëriñ doog a nekk jumlatu mufiida. Bil wad'il Arabi, na nekk tëralin, mooy na nekk ci langue arabe. Comme boo waxee ci beneen langue fekk lu mu am, boo waxee ci beneen langue lu am njëriñ sax, comme boobu taw nekk ci langue arabe, comme boobaa loolu nekk jumlatu mufiida, duñ ko tuddee jumlatu mufiida. Comme jumlatu mufiida foog mu nekk ci langue arabe. Mu ne al amsilatu, lii mooy misaali. Mu ne al bustaanu, tool bi, jamilun, aji rafet la. Ashamsu, jant bi, taaliatun, aji fenk la. Shamma, foon na, Aliyun Ali, wardatan, fleur. Al bustaanu benn baat la, jamilun benn baat la. Suñu waxee albustaanu kese duñ ci déggee dara, jamilun tamit buñ ko waxee moom kese duñ ci déggee dara. Waaye ne suñ ne albustaanu jamilun, tool bi aji rafet la, comme boobaa danañ ci déggee dara.
Suñu waxee tamit ashamsu, jant bi kese, duñ si déggee dara. Wala ñu ne taalaatun, fenk na kese, boobaa duñ si déggee dara. Waaye suñ leen boolee ñu ne ashamsu, jant bi, taalaat, aji fenk la, boobaa dinañ si déggee dara. Suñ ne aliyun kese, comme boobaa duñ si déggee dara. Wala ñu ne wardatan, fleur kese, comme boobaa duñ si déggee dara. Waaye suñ ne chamma danañ si déggee dara, ndax ñaari baat la, waaye beneen baat na fa nëbbu, ndax chamma tamit fi'l la. Fi'lu foo ko fekk moom kese jumlatu mufiida la, ndax fi'lu am na ku ko def, benn bi fa'il feeñ, fa'il bi feeñ wala mu nëbbu. Chamma jumlatu mufiida la. Chamma benn baat kese, chamma dafa mel ni bi niñ ko bindee benn baat la, waaye du benn baat, ñaari baat la. Beneen baat bi dafa nëbbu. Beneen baat bi anam mooy chamma, fon na, huwa moom. Xatafa, dagg na, Muhammadu Muhammad, zahratan, fleur. Suñ ne Muhammadu Muhammad kese, comme boobaa duñ si déggee dara. Wala ñu ne zahratan, fleur kese, comme boobaa duñ si déggee dara. Waaye suñ ne xatafa danañ si déggee dara, ndax xatafa fi'lu la. Xatafa, dagg na. Kan moo dagg? Huwa moom. Yaishu, dana dund, asamaku, jën bi, fil maa i, si biir ndox bi. Suñ ne almaa, ndox bi, comme boobaa duñ si déggee dara. Suñ ne fii tamit duñ si déggee dara. Suñ ne asamaku, jën bi rek, comme boobaa duñ si déggee dara. Waaye suñ ne yaishu danañ si déggee dara. Yaishu, dana dund. Kan? Huwa moom. Yaksuru, dana bëri, annaxiilu, garabu tàndarma, fii Misra, si Misra. Suñ ne annaxiilu, garabu tàndarma kese, comme boobaa duñ si déggee dara. Suñ ne fii duñ si déggee dara. Suñ waxee Misra boobaa duñ si déggee dara. Waaye suñ waxee yaksuru danañ si déggee dara, ndax yaksuru fi'lu la, te wax naa la fi'lu foo ko fekk jumlatul mufiida la, benn fa'il bi feeñ wala fa'il bi nëbbu. Kon yaksuru, dana bëri. Lan mooy bëri? Huwa moom. Mu ne kon jumlatu mufiida foog mu toggaloo si ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat jëm kaw. Mu ne albaxsu, li mooy gëstu bi. Mu ne ida taamal naa, suñ seetantalee, at tarkib al awwal, toggale bu njëkk bi, wajadnaahu, fekk nañ ko, yatarakabu, mi ngi toggaloo, min kalimatayni, si ñaari baat, ihdaahuma, benn bi, albustaanu, mooy tool bi, wa thaniyat, ñaareel bi, jamilun, mooy aji rafet. Mu ne suñ seetantalee toggale bu njëkk bi, dañ fekk mi ngi toggaloo si ñaari baat, te mooy albustaanu, jamilu. Mu ne benn si ñaari baat yooyu mooy albustaanu, ñaareel bi mooy jamilun kes. Mu ne fa ida axasna, suñ jëlee, alkalimatul ula, baat bu njëkk bi, waxdaha, moom dong, wahiya, te moom albustaanu mooy tool bi, lam nafham, duñ si déggee, illa maanan, lu may maana, mufradan, bu wéet, laa yakfi, du day, lu taxaatu bi su waxtaan. Mu ne suñ jëlee benn baat bi kese te mooy albustaanu, mu ne duñ si déggee benn maana lu may maana bu wéet, te benn baat boobu kese doyut pour waxtaan. Albustaanu kese doyut pour waxtaan. Doo taxawal nit wax ko albustaanu rek, boobaa du si déggee dara, boobu day foog sax yow da ngaa dof. Mu ne wa kazalika, naka noonu, alxaalu, mbir mi, ida axasna, suñ jëlee, alkalimatu thaniyat, baat ñaareel bi, waxdaha, moom dong, waxiya, te moom jamil, moo aji rafet, comme boobaa ba tey tamit duñ si déggee dara. Mu ne fahim naa, dinañ fahmu maanaan, te moom waxiya moom jamilun, mooy aji rafet. Walakin naa, waaye nag ñun, ida damam naa, buñ tàppee, ixdal kalimatayni, benn si ñaari baat yi, ilal uxra, jëm si beneen bi, ala naxwi alladi, comme ni nga xamee ne gis nañ ko fi tarkibi, si toggale, waxul naa, ñu wax albustaanu, tool bi, jamilun, aji rafet la, fahim naa, daneen si déggee, maanan kaamilan, bu mat, wastafid naa, ñu njëriñu su faidatan, njëriñ, tàmmatan, bu mat sëkk. Mu ne suñ boolee ñaari baat yi ñu comme nu ko téere bi andee, ñu wax albustaanu jamilun, mu ne danañ si déggee maanaa bu mat, te tamit danañ si njëriñu mat sëkk. Nan nañ si njëriñoo, nan nañ si déggee? Waxiya moom ittisaaful bustaani, mooy melo tool bi, bil jamaal star. Luñ siy déggee ak luñ si njëriñoo mooy melo tool bi, melo tool bi nañ si njëriñoo. Mu ne walizalika, looloo tax, yusamma, ñuy tuddee, hada tarkibu, toggale bi, jumlata mufida, jumla bu am njëriñ. Mu ne loolu tax toggale bi ñu koy tuddee jumla bu am njëriñ. Wa kullu waxidatin, benn bu nekk, mina kalimatayni, wa kullu waxidat, bépp bu nekk, mina kalimatayni, si ñaari baat yi, taaddu, des na ko konte, juz'an, ak xaaj, min hazihi jumla, si biir jumla. Mu ne kii baat, ñaari baat yi nii, benn bu nekk rek Xaaju boppam la. Doone albustaanu jamilu rek ne ñaar nga jël ñaari baat yëpp ne xaaju boppam, déedéet. Albustaanu xaaju boppam la, jamilun xaaju boppam la. Wa hakaza, naka noonu, yuqaal dañuy wax fi baqiyati amsilati, fi amsilatil baqiyati, si misaal yu des. Mu ne lu mu la jox, daf laa jox misaal si rek, si ñaari baat yi rek, waaye yu des yëpp comme noonu la. Mu ne wa bi haza, si lii naraa nañuy gis annal kalimata, naka baat, waxdaha moom dong, laa takfi du doy fi taqaatubi si waxtaan. Mu ne si nañuy gisee ne benn baat kese doyut pour waxtaan. Wa annahu, naka moom, laa budda munta ñàkk min kalimatayni si ñaari baat, fa aksara wala lu ëpp ñaari baat, xataa yastafida bam njëriñu al insaan nit ki faidatan njëriñ taamatan bu mat sëkk. Mu ne pour ñu waxtaan foog ñu jëfandikoo ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat pour nit ki man see njëriñu mat sëkk. Mu ne wa amma naxwu qum, waaye lu mel ni qum, ijlis wala toogal, takallam wala waxal, mimma la nga xam ne zahiru feeñ na annahu ne moom kalimatun baat la, waaxidatun benn, kaafiyatun bu doy fi taqaatubi si waxtaan. Mu ne lu mel ni qum te mooy jugal, ijlis wala toogal, takallam wala waxal. Mu ne loolu lu feeñ mooy benn baat la, waaye fa laysa nekkut fil xaqiqa si dëgg-dëgg bi kalimatin waxidatin di benn baat. Mu ne dëgg-dëgg baat yi nekkul benn baat, wa innama huwa nako moom jumlatun jumla la, murakkabatun bu toggaloo min kalimatain si ñaari baat. Mu ne baat yi nii jumla yu toggaloo si ñaari baat la. Mu ne ihdaahuma benn baat bi malfuzatun dañ koo tudd, wa hiya te moom xum mooy jugal. Mu ne benn baat bi dañ koo tudd te mooy xum, masala misaal, wal uxra beneen bi xayru malfuzatin kenn tuddut ko, beneen bi nag moom kenn tuddut ko, wa hiya te moom anta mooy yow. Mu ne suñ gisee baat yi dañuy gis ne benn lu mu bind benn baat la rek, waaye dëgg-dëgg nekk benn baat, toggaloo na si ñaari baat. Benn baat bi dañ koo tudd te mooy xum, waaye beneen bi tudduñ ko te mooy anta. Loolu xum nag fin lu amula day digal. Ma jàkkaarloo ma ne la xum jugal, boobaa di nga comprendre lu ngay wax. Kon ñaari baat laa wax, waaye beneen baat dafa na beneen baat mooy lan xum jugal, anta yow, wala ijlis toogal, anta yow, takallam waxal, anta yow. Mu ne allati anta bi nga xam ne yafamuha dana ko dégg assaamiu aji déglu gi minal kalaam si wax, wa illam yuntaq di la tudduñ ko biha si moom. Mu ne anta bi nag kuy déglu moo koy comprendre donte tudduñ ko. Mu ne alqawaidu lii mooy tënki. Mu ne at tarkibu alladi toggale bi nga xam ne yu fiidu dana njëriñ faidatan njëriñ taamatan bu ma sëkk, yu samma ñu tuddee jumlatan mufida, jumla bu am njëriñ, way samma ñu koy tuddee aydan ba tey kalaaman wax. Mu ne toggale bu am njëriñ ju ma sëkk, mu ne moom nañuy tuddee jumlatan mufida, ba tey tamit dañ koy tuddee kalaam. Jumlatu mufida ak kalaam benn la. Kalaam mooy jumlatu mufida, jumlatu mufida mooy kalaam. Ñoom ñaar seen différence mooy comme nga ne 5000 rek na jinne boo si wax rek noonu la. Mu ne al jumlatu mufida, jumla bu am njëriñ nag, xat tatarakabu dana toggaloo min kalimatayni si ñaari baat, wa xat tatarakabu dana toggaloo min aksar si lu ëpp ñaari baat. Wa kullu kalimatin bépp baat fiha si moom tuaddu def leen ko konte jusaan ak xaaj mina si moom. Mu ne jumlatu mufida day toggaloo si ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat, te baat bu nekk xaaju boppam la. Doo jël xatafa muhammadun zahratun nga konte ko yëpp benn baat, déedéet. Xatafa baatu boppam la, muhammadun baatu boppam la, zahratan baatu boppam la. Kon bala ñoo génn am na ñu leeral la fi benn sew sew bu jara bàyyi xel. Kalaam dafa am lu ñuy wax kalaam ak alkalimu ak alkalimatu ak alqawlu. Kalaam wax nañ mooy jumlatu mufida. Kalaam mooy wax ju am kàddu bu am xaraf ijji mu toggaloo ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat, na am njëriñ na mu nekk ci baat arab. Loolu mooy kalaam. Kalimu nag moom mooy commencé ñett baat jëm kaw, moo xam am na njëriñ wala amul njëriñ. Su ma ne Ibrahim wa Musa wa Isa, loolu kalimu la. Su ma waxee tamit Daxala dugg na Ibrahim Ibrahim fil masjid si jàkk ji. Loolu ñi ëpp na ñett baat te am na njëriñ ba tey alkalimu la. Alkalimatu nag moom benn baat kese la. Comme nga ne Muhammadun, boobaa alkalimatu la. Waaye soo ne jaa Muhammadun, loolu nekkut alkalimatu. Jaa kese alkalimatu la, Muhammadun kese alkalimatu la. Kon kalimatu moom benn baat rek la mun a nekk. Alqawlu moom nag dafay firi yooyu yëpp, dafay firi kalaam. Kalaam da si dugg, kalimu da koy day firi kalimu, dafay firi kalimatu. Yooyu yëpp boo si wax rek loolu lay firi. Mu ne tamrinaat, ay jéemantu. Mu ne iqra, jàngal al amsilatu saabiqa, misaal yu jiiti, wa bayin, nga leeral adadal kalimaati, limu baati, fi kulli misaal, si bépp misaal. Mu ne nga jàng misaal yu jiit mu la wax te mooy albustaanu jamil, alchamsu talaatun chammalin bam jeex, nga konte bu nekk ñaata baat la. Mu ne tamrin saani, jéemant ñaareel bi. Iqra, jàngal al jumal al atiyat, jumla yi di dikk, wa bayin, nga leeral al kalimaat, baat yi, fi kulli waxidatin, fi benn bu nekk, minha, si moom. Mu ne jàngal jumla yi mu la bëgg wax, nga leeral ñaata baat la. Assamaau, asamaan si, mumtiratun, aji taw la, leeralal ñaata baat la. Alxadiqatu, jardin bi, jamilatun, aji rafet la, leeral ñaata baat la. Yanqatiu, dana dagg, almataru, taw mi. Yasiiru, dana dox, assaxaabu, ndiiri. Tatluu, dana fenk, ashamsu, jant bi. Tajifu, dana fendi, al ardu, suuf si. Attairu, picc bi, fawqa shajarati, min si kaw garab gi. Yaqtifu, dana dagg, aliyun Ali, al azhar, fleur. Yalaabu, dana foo, al xilmaanu, xale yi, bilkurati, si bal bi. Yanzilu, dana wàcc, almataru, taw mi, min assamaa'i, jóge ko si asamaan. Tasiiru, dana dox, as sufnu, gaal gi, fil bihaari, si géej bi. Yashtaddu, dana tar, albardu, sedd bi, fawqal jibaali, si kaw doj yi. Kon lii yaay konte bu nekk ñaata baat la nga def ko. Mu ne mayyiz, leeralal, al jumalal mufida, jumla bu am njëriñ, fi tarakibil atiya, si toogale yi di ñëw. Mu ne toogale yi di ñëw nga ràññee jumlatul mufida ak lu nekkut, nga ràññee si jumlatul mufida rek. Mu ne laysa, nekkut, al jawwu, jaww ji. Xool ndax jumlatu mufida la wala nekkut jumlatu mufida. Akala, lekk na, faridun farid, farid nag doomu aadama la. Xool ndax jumlatu mufida wala jumlatu mufida. Alqitaaru, otoraay bi, sariun, aji gaaw la. Xool ndax jumlatu mufida wala jumlatu mufida. Bu dee dégg jëlee nga si njëriñ rek, comme boobaa jumlatu mufida la. Ni ji taxatta bor góorgóorloo, nga xool ndax jumlatu mufida wala jumlatu mufida. Laytal marida, yellant kana ji feebar gi. Xool ndax jumlatu mufida la wala nekk jumlatu mufida. Asawbu, yére bi, nazifun, aji set la. Xool ndax jumlatu mufida la wala nekk jumlatu mufida. Alkitaabu, téere, allazi, ba nga xam ne. Xoolal ndax jumlatu mufida la wala nekk jumlatu mufida. Albintu, xale bu jigéen, almutaallimatu, buy jàng. Xoolal ndax jumlatu mufida wala nekk jumlatu mufida. Mu ne tamrin rabi, tamrin ñeenteel bi. Ijaal, defal, kulla misaalin, bépp misaal, min al amsilati al atiya, si misaal yi di ñëw, jumlatan mufida, jumla bu am njëriñ, bi wad'i kalimatin, si teg baat, mulaimatin, bu dëppoo moom, fi makaani xaali, si barab yu wéeti. Mu ne nga teg baat si barab am na baat yi di ñëw, am na lu fay manqué, léegi yow yaa ko fay def. Mu ne al usfuru, picc bi, al qafasa, kaaf bi, diggante bi am na lu si nekk, xool lu fa dëppoo moom nga def ko fa. Al waladu, xale bi, al faakahata, fruit bi, diggante bi am na lu fa manqué, dëppoo moom nga def ko fa. Al thawru, yëkk bi, al arda, suuf si, diggante bi am na lu fa manqué, xool lu dëppoo moom nga def ko fa. Al waladu, xale bi, al muhaddab, buñ yar bi, diggante bi am na lu fa manqué, xool lu dëppoo moom nga def ko fa. De du diggante bi si jeexantement bi la am na lu sa manqué, xool lu dëppoo moom nga def ko. Alxisaa u, daldi, ad dayiq, bu xat bi, lu des am na lu si manqué, xool lu dëppoo moom nga def ko. Alqamaru, weer bi, asamaaw, asmaan si, moom seen diggante am na lu fa manqué, xoolal lu dëppoo moom nga def ko. Tamrinu xaamis, tamrinu juróomeel bi. Mu ne daa, tegal, kulla kalimatin, bépp baat, min al kalimatil atiyat, si baat yi di ñëw, fii jumlatin mufida, si jumla bu am njëriñ, murakkabatin, bu toggaloo, min kalimatin, si ñaari baat. Mu ne jumla yi di ñëw, teg si Beneen baat mu nekk ñaari baat. Mu ne alxadiqatu, jardin bi, teg si beneen baat mu nekk jumlatu mufida. Ashajaratu, garab bi, teg si beneen baat mu nekk jumlatu mufida. Al azhar, fleur yi, teg si beneen baat mu nekk jumlatu mufida. Ashamsu, jant bi, teg si beneen baat mu nekk jumlatu mufida. Mu ne daa tegal kulla kalimatin, bépp baat, mina kalimatil atiyati, si baat yi di ñëw, fii jumlati mufida, si jumla bu am njëriñ, murakkabatin, bu toggaloo, min aksar, si lu ëpp ñaari, min aksar, si lu ëpp, min kalimatayni, si ñaari baat. Mu ne baat yi di ñëw, yow yaa si tegaat yeneen ñaari baat, mu nekk ñett baat, waaye nag na nekk lu am njëriñ. Mu ne almaa u, ndox bi, teg si yeneen ñaari baat, nekk ndox, mu nekk jumlatu mufida. Alfaakaat, firi bi, teg si yeneen ñaari baat pour mu nekk jumlatu mufida. Yalaabu, dana foo, teg si yeneen ñaari baat pour mu nekk jumlatu mufida. Yarkabu, dana war, teg si ñaari baat pour mun a nekk jumlatu mufida. Iti, andil, bi salaas jumalin, si ñett jumla, kullu wahidatin, benn bu nekk, minaa, si moom, murakkabatu, daf toggaloo, min kalimatayni, si ñaari baat. Wa bi salaasin, ak ñett, bi kulli minaa, képp si ñoom, salaasu, ñett, kalimaatin, salaasu kalimaatin, ñett baat. Summa bi salaasi, topp ñett, bi kulli minaa, si képp ñoom, arba'u kalimaatin, ñeent baat. Mu ne andil, indi ñett jumla yoo xam ne si ñaari baat rek lay toggaloo. Boo paree nga andiwaat yeneen ñetti jumla boo xam ne moom si ñeent baat rek lay toggaloo. Kon li moo nekkoon ndax si tay bi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.